Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Suñ jataayu miraas tey, insha Allahu taala, ñi ngi fas yéene jàng aqsaamul irsi, muy donnu ñaata xaaj la, ban ak ban la. Suñ ci jógee, insha Allahu taala, jàng alfuruud al muqaddara fi kitaabillah, muy cër yi nga xam ne sunu Borom subhanahu wa taala séddale na ko ci miraas. Xam-xamu miraas, comme ni ñu ko waxe woon, Yàlla ak yonanteem alayhi salaatu wasalaam ñu yittewoo lépp lu ci aju ci ak yaatal, ba tax na cër yi nga xam ne sax moom la ñu war a affecté ñiy donn, kii day donn moitié, kii day donn un huitième, kii day donn un tiers. Yàlla subhanahu wa taala moo fixé taux yooyu ci Alquranul Karim. Yooyu ab lim la boo xam ne du ko génn, lu dul ci yenn bunt yoo xam ne dafa am wuute ci borom xam-xam yi. Loolu lañ fas yéene jàng ci suñ jotaayu tey, insha Allahu taala. Tomb bu njëkk bi di anwaaul irsi, muy ñaata façon donn ñu am. Loolu ñaar rekk la, ñaari façon donn mu am. Dañuy wax ne dafa am al irsu bil fard, am al irsu bil taasib. Al irsu bil fard mooy donn ab cër. Yow ab cër rek nga am, dañ la koy jox rek nga dem sa yoon, dañ lay teggi nga dem sa yoon. Al irsu bi taasib mooy koo xam ne kenn du ko jox cër, waaye dañuy xaar li des ci alal ji lay jël. Bu fi kenn nekkul ko war a donn ab cër, mu jël alal ji yépp. Kooku la ñuy tuddee al aasib wala al muasib, mooy koo xam ne du donn cër, waaye li des ci alal ji lay donn. Suñ ci bëggee indi misaal, dañuy wax ne nit ku faatu bàyyi soxna, bàyyi soxna ak doom ju góor, bàyyi soxna ak doom ju góor. Soxna si ab cër la am, mooy lan? Mooy un huitième. Doom ju góor ji li des ci alal ji lay jël, albaaqi. Kon soxna si dañuy wax ne warisat bil fard, maanaam ab cër la doon. Doom ju jigéen ji ñu ne, doom ju góor ji ñu ne warisa bi taasib, li des ci alal ji la jël, li des ci alal ji la jël, li des ci alal ji la jël. Ñaari façon doon yooyu ñoo am: donn ab cër wala jël li des. Ki nga xam ne dafay donn li des, su fi kenn nekkul ku dul moom kese, alal yépp lay jël. Su nit faatu woon, bàyyiwul soxna, bàyyiwul dara, bàyyi benn doom, alal jépp doom ji moo koy donn bi taasib. Loolu mooy ñaari façon donn yi am. Lu am importance la, lu jar a xam. Am na ci ñoo xam ne nag loolu rek lañuy, ab cër rek la ñuy jël, duñu xaar mukk naan li des laay jël. Masalan ay soxna wala jëkkër wala yaay wala maam wala sœur wala frère boo xam ne baay kese ngeen, ndey kese ngeen bokk. Yooyu, insha Allahu taala, dinañ ci dugg ci yeneen jataay, insha Allahu taala, ci ñi nga xam ne ay ndonga daara lañ. Waaye ñi nga xam ne ubbi ko ci fànn bi rek moo leen yitteel, nañ jàpp rek ne ñaari façon donn moo am: donn ab cër, comme ni ko soxna si donnee fii, muy un huitième am rek mu dem, un huitième am la jël mu dem, wala donn li des ci alal ji comme ni ko doom ji defee, mooy ñaareelu xaaju donn. Loolu mooy suñu masala bu njëkk. Ñaareelu masala bi mooy alfurudul muqaddara fi kitaabillah, mooy cër yi nga xam ne, pourcentage yi nga xam ne suñ Borom subhanahu wa taala tudd na ko ci Alquranul Karim, ne way dono yi bu ñu leen di affecté ay cër, cër yooyu rek lañ leen sañ a affecté, duñ ko génn. Yooyu nag juróom benn lañ, ñuy wax al furudul muqaddara fi kitaabillahi sitta. Cër yooyu nga xam ne Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala moo ko tuddal boppam ci Alquranul Karim, juróom benn lañ. Bi ci njëkk mooy nisf, muy moitié alal ji, moitié alal ji. Ba ca topp rubo, muy un quatrième, buñ xaajee alal ji ñeenti xaaj, benn ba. Ba ca topp sumun, un huitième, ñépp xam nañ ko ñaare, buñ xaajee alal ji juróom-ñetti xaaj, benn ba. Ba ca topp sulusaani, muy deux tiers, mooy ñu xaaj alal ji ñetti xaaj, jël ñaari. Ba ca toppaat Mooy un tiers, ñu xaaj alal ji ñetti xaaj, jël benn ba. Ba ca topp di bu mujj ba mooy un sixième, ñu xaaj alal ji juróom benni xaaj, jël benn ba. Yii mooy juróom benni cër yi nga xam ne mënuñoo séddalee lu ko génn. Dañu naan nit ki am na moitié, wala am na un huitième, wala am na tiers, wala deux tiers, wala un sixième, wala un quart. Loolu rek lañ sañ a wax, waaye sañu ñoo wax beneen cër boo xam ne dafay génn juróom benn yi. Juróom benn yii nag, suñ Borom subhanahu wa taala moo ko détaillé ci téereem bi di Alquranul Karim. Loolu dafay wanewaat solo gi nga xam ne xam-xam bi am na ko solo, ak yittewoo gu ñu war a yittewoo ci jàng ko ak jàngale, li waral ñu fas suñu jataay yi, insha Allahu taala. Bépp mbokk mu ci am laaj wala moom masala bu ñu bëgg a yónnee, mën nañoo bind ci suñu WhatsApp 77 634 77 29. Ñu dellu yëgal mbokk yépp ne lépp luy laaj wala masala bu jëm ci miraas, duñu ci nangu appel, message vocal WhatsApp rek lañ ciy nangu, insha Allahu taala. Barakallahu fikum. Ñu dugg nag ci détail yu mbir mi. Loolu nag mën nañu wax ne fa la liggéey ba war a tàmbalee. Moo tax dañu war a di gën a góorgóorlu, masala bu ñëw rek ñu settantel ko bu baax a baax ba mu des ci suñu bopp, balaa beneen masala di ñëw di ñu jaxase. Ndax suñu indee masala te mokkaluñu ko, wattuwuñu ko, bu beneen masala ñëwee rek dañuy daal di jaxase. Waaye su dee ñu ngi koy topp benn par benn, bu ñëw rek ñu wattu ko, beneen dana ñëw insha Allahu taala, ba lépp yomb bismillah. Kon dañuy jël bu njëkk bi muy moitié. Moitié, ñan ñoo ko war a donn? Ñan ñoo ko war a donn? Ak kañ lañu koy donn? Ñan ñoo war a donn moitié ak kañ lañu war a donn moitié? Moitié muy nisf, muy xaaju alal ji. Juróom benni way dono danañ ko donn. Juróom benni way dono dinañu donn xaaju alal. Benn bu ci kenn ku ci nekk rek da nga am sart. Kenn ku ci nekk da nga am sart pour donn ko. Kenn ku ne da nga am sart pour donn ko. Juróom yooyu mooy ñan? Mooy zawju, jëkkër, ka ca topp bint, doom ju jigéen dina ko donn, ka ca toppaat bint ibn, sët bu jigéen bu sant sa sant, ne sa doom ju góor a ko jur, ka ca toppaat uxtu shaqiqa, uxtu shaqiqa, sœur boo bokkal ndey ak baay, sœur boo bokkal ndey ak baay, ka ca toppaat uxtu li abi, sœur boo xam ne baay rek ngeen bokk. Juróom yi ñoom ñooy donnu moitié alal. Ki nga xam ne français lay bind wala ki bind wolof, nañ ko recopier ci làkk ba ñuy utiliser. Jëkkër, doom ju jigéen, sët bu jigéen bu sant sa sant, sœur boo bokkal ndey ak baay ak sœur boo bokkal baay kese. Juróom yi, kenn ku ci nekk ci ñoom am na cas yoo xam ne dana ci donn moitié alal ji. Am na ay cas yoo xam ne dana ci donn moitié alal ji. Ñu déglu bu baax nag sart yooyu, parce que sart yooyu soo ko maîtriser wut, da nga jaxase ku war a doon moitié ak ku war a doon leneen. Macha Allah, borom xam-xam yi, Yàlla da leen defal tawfiq ak pare pour ubbi nit ñi. Seeni sart ñoom juróom ñi, ni ñu rangé woo noonu la seeni sart tëddee. Zawji, jëkkër, dina doon moitié alal ci benn sart rek, ci benn sart. Doom ju jigéen dina doon moitié alal ci ñaari sart. Sët bu sant sa sant dina doon moitié alal ci ñetti sart. Sœur boo bokkal ndey ak baay dina doon moitié alal ci ñeenti sart. Sœur bi nga bokkal baay kese dina doon moitié alal ci juróomi sart. Allahu akbar.
Ni ñu leen rangé nii, noonu la seeni sart tëddee. Ñu commencé ci ku njëkk gi, zawj, jëkkër. Jëkkër kañ lay donn mocce alal? Dañuy wax ne sart ba mooy inda adami far'in waaris. Bu nit faatoo bàyyi jëkkër te bàyyiwul benn doom, bàyyiwul benn doom, jëkkër ja mocce alal ji lay doon, mocce alal ji lay doon. Masalan, ku bàyyi woon jëkkër ak frère, jëkkër ak frère, su boobaa jëkkër mocce alal ji lay doon. Buñ paree ci juróom yi, ñu détaillé benn par benn ndax mu gën a leer. Ñu ñëw ci jëkkër, zawj, jëkkër kañ lay doon mocce? Bu nit faatoo te bàyyiwul doom, doom ju góor wala doom ju jigéen wala sët bu sant sa sant, bàyyiwul ci kenn. Doom yi moo xam soxna yi mu yore ñoo ko jur wala beneen soxna moo ko jur. Bu nit faatoo bàyyiwul benn doom ju góor wala ju jigéen wala sët, bàyyi jëkkër masalan ak frère, nit faatu bàyyi jëkkëram ak frère am, xam nga kii bàyyiwul benn doom, su boobaa jëkkër ji mocce alal ji lay doon, jëkkër ji mocce alal ji lay doon. Mooy ku njëkk ki. Yéen itam mën ngeen ñoo yónnee yeneen masala yu ngeen xam yoo xam ne nit ki faatu na doon ci mocce. Ka ca topp di doom ju jigéen, doom ju jigéen, bint. Ñu wax ne dina doon mocce ci ñaari sart, ci ñaari sart. Sart bu njëkk bi mooy doom ju góor du fa nekk. Ñaareelu sart bi mooy kenn dong lay doon, kenn rek lay doon. Dañ koy tuddee adamul muasib wa adamul musaraka. Adamul muasib mooy du fa nekkandoog moroomam mum tollool, muy góor, muy doom ju góor. Wa adamul musaraka mooy moom kese moo fay nekk, du fa nekk ak beneen jigéen, du fa nekk ak beneen jigéen. Nit bu faatu woon bàyyi doom ju jigéen, doom ju jigéen ak jabar, ak jabar masalan, faatu bàyyi doom ju jigéen ak jabar. Xam nga ne fii doom ju góor nekk fi, beneen doom ju jigéen itam nekk fi, benn doom ju jigéen rek moo fa nekk. Jenn doom ju jigéen nag ju fa nekkul ak moroomam ju góor, un moitié lay jël ci alal ji, un moitié lay jël ci alal ji. Kooku mooy ñaareel bi ci ñiy donnu moitié. Ñetteel bi mooy bintu ibnin, mooy doom sët bu jigéen bu sant sa sant. Moom itam ñu wax ne dina donn mocc alal ci ñetti sart, ñetti sart. Sart bu njëkk bi mooy doom ju tolloog moom du fa nekk, muy ibnu ibnin, ibnu ibnin du fa nekk, benn. Ñaareelu sart bi mooy benn doom bu jigéen rek lay doon, bu fa moroomam du fa nekk, benn rek lay doon, mu ñaareelu sart bi. Ñetteelu sart bi mooy bint bu fa nekk, bint bu mu fi nekk, ndax bint bu fi nekkee yaayam lay doon, tantam lay doon, wala bàjjanam, ndax bint ki faatu maam la ci kii. Kon bu fi doom ju jigéen nekkoon, yaay lay doon ci moom, la tantam. Moo tax doom ju jigéen du fa nekk. Su nit faatoo nag bàyyi sët bu jigéen bu sant santam, te amul sët bu góor bu fa nekk ak moom, amul itam doom ju jigéen ju fa nekk, mu nekk benn sët kese, su boobaa day jël mocce alal ji, day jël ñetti mocce alal ji. Ñetti sart yooyu la ñuy wax adamul muasib, mooy ibnu ibni, adamul musaraka, mooy baneen bint ibni bu fa nekk, adamu wujudi faru waarisin a'la minha, am keneen koo xam ne dafa war a donn ñu to koo xam ne moo ko gën a kawe comme bint. Su ñett yi amul, muy sët bu góor nekku fa, beneen sët bu jigéen nekku fa ak moom, doom ju jigéen nekku fa, su boobaa bintu ibnin dafay donn un tiers, day donn genn wàllu alal ji, muy nisf, muy nisf. Ñeenteel bi ci ñiy donn genn wàllu alal Mooy uxtu saqiqa, sœur boo xam ne yéen a bokk ndey ak baay, sœur boo xam ne yéen a bokk ndey ak baay. Moom ñu wax ne dina doon genn wàllu alal bu ñeenti sart dajee, bu ñeenti sart dajee. Sart bu njëkk bi mooy adamu muasib, mooy frère am du fa nekk, frère am du fa nekk, mooy ax li ab, ax shaqiq, ax shaqiq du fa nekk, muy frère boo bokkal ndey ak baay du fa nekk. Ñaareel bi kenn rek lay doon, du fa nekkaat ak beneen uxtu shaqiqa, du fa nekkaat ak beneen uxtu shaqiqa, parce que bu fa nekkee beneen uxtu shaqiqa du jàll. Mooy ñetteelu sart bi mooy ki du fa nekk, far waaris du fa nekk, muy doom, doom du fa nekk. Ñeenteelu sart bi aslu zakar waaris du fa nekk, muy baay du fa nekk, baay du fa nekk. Kon bu nit faatoo bàyyi benn sœur kese, frère bu mbokkal ndey baay amu fa, beneen sœur amu fa, doom amu fa, du góor du jigéen, baay amu fa, waaye lim bàyyi rek mooy sœur bu mu bokkal ndey ak baay ak jabar. Su boobaa sœur bi mu bokkal ndey ak baay dafay doon mocce alal, genn wàllu alal, muy nisfu, nisfu lay doon, muy uxtu shaqiq. Juróomeel bi ci ñiy doon mocce alal mooy uxtu li ab, mooy uxtu li ab, sœur boo xam ne yéen a bokk baay, sœur boo xam ne yéen a bokk baay. Moom itam dina doon mocce alal ji ci juróomi sart. Sart bu njëkk bi mooy frère bu mbokkal baay du fa nekk, muy ax li ab. Ñaareelu sart bi moom beneen sœuram du fa nekk, beneen uxtu li ab bi du fa nekk. Ñetteelu sart bi far waaris du fa nekk, doom du fa nekk, moo xam ju góor la wala jigéen wala sët. Ñeenteelu sart bi aslu zakar du fa nekk, muy góor, baay du fa nekk. Juróomeelu sart bi mooy uxtu saqiqa du fa nekk, uxtu saqiqa du fa nekk, sœur bu mu bokkal ndey ak baay du fa nekk. Bu fa sœur bu mu bokkal ndey ak baay nekkee du ko arrangé, du ko arrangé. Léegi bu nit faatoo bàyyi benn sœur rek bu mu bokkal baay, frère bu mu bokkal baay nekku fa, beneen sœur bu mu bokkal baay nekku fa, doom nekku fa, ju góor wala jigéen wala sët, baay nekku fa, ba sœur boo bokkal ndey ak baay nekkuñu fa. Li nga bàyyi rek mooy sœur boo bokkal baay kese ak soxna. Su boobaa sœur bi nga bokkal baay kese mocc alal ji lay doon. Ñooñu mbokk yi ñooy juróom yi nga xam ne Yàlla subhanahu wa taala jox na leen genn wàllu alal, muy mocc alal. Ki ci njëkk di jëkkër, ka ca topp di doom ju jigéen, ka ca topp di sët bu jigéen bu sant sa sant, ka ca topp di sœur boo bokkal ndey ak baay, juróomeel ba di sœur boo xam ne baay kese lañu bokk. Sart yi ñu koy doon ne mooy ni ñu toftaloo: jëkkër benn sart, doom ju jigéen ñaari sart, sët bu jigéen ñetti sart, sœur bi nga bokkal ndey ak baay ñeenti sart, sœur bi nga bokkal baay kese benn sart. Jëkkër sart bi mooy adamu faru waaris, mooy doom du fa nekk wala sët. Doom ju jigéen ñaari sart, adamul muasib wa adamul musaraka, doom du fa nekk ak moom, beneen ku jigéen du fa nekk ak moom. Sët bu jigéen bu sant sa sant ñetti sart, adamul muasib, sët bu góor du fa nekk ak moom. Adamul musaaraka, du ñu doon ñaar. Adamu far waarisin ala minha, doom ju jigéen du fa nekk. Soo doom ju jigéen nekk moo koy gën a yey. Sœur bi nga bokkal ndey ak baay ñeenti sart, adamul muasib mooy frère boo bokkal ndey ak baay du fa nekk. Adamul musaaraka, benn sœur dong lay doon. Adamu far waaris, doom du fa nekk, góor wala jigéen. Adamu asl zakar waaris, baay du fa nekk. Sœur bi nga bokkal baay kese ci juróomi sart, adamul muasib mooy sœur boobu, frère boo bokkal baay du fa nekk.
Adamul musaaraka, kenn lay doon, du doon ñaar. Adamu far waaris, doom ju góor wala jigéen du fa nekk. Adamu aslin zakarin waaris, baay du fa nekk. Adamu waxtin shaqiqa, sœur boo bokkal ndey ak baay du fa nekk. Su luy amee dafay doon li nga xam ne mooy moccee alal ji. Insha allahu taala dinañ ànd ak mbokk yi nekk ci suñu groupe Telegram ci ay exercice ak ay tableau yoo xam ne dafay wane donnu goo xam ne way dono ya donn nañ genn wàllu alal ji, insha allahu taala. Su ko defee ñu góorgóorlu ci exercice yi ak liggéey beeg gëstu bi ba masala yi sax balaa ñuy dolli beneen masala fekk saxut, loolu yokk xar mi kawar lay doon. Te dañoo bëgg kenn ku ci nekk ci yéen li ñuy jàngale dugg ci boppam, mu mën ko appliquer, bokk ci ñuy yenu insha allahu taala xam-xamu miraas, tasaare ko itam ci àdduna bi ci kàttanu Yàlla subhanahu wa taala. Barakallahu fikum jamian. Salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.